Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Gis nañ fi it ñoo xam ne nee nañ góor jigéen garaawut, du dara, dañ ko wax waxee ba nit ñi miin ko. Loolu it li kilifa diine yi am nañ ci wàll wu diis gann bu ñu war a yanu, ndax góor jigéen mas naa tax Yàlla faagaagal nit ñu bare bare bari benn yoon, ña ca bokk ak ña ca bokkul ñépp. Waaye góor jigéen it su yaatoo léegi tey jàkka yi duutu fees, ndax góor ak góor ak góor duñu am doom mukk, jigéen ak jigéen duñu mës a am doom. Kon loolu it kilifa diine am na ci wàll bu baax a baax a baax. Wàll wi mooy lan? Képp koo xam ne mi ngi défendre góor jigéen, waxuma góor jigéen ci boppam moom, góor jigéen moom ci boppam àtte nañ ko ba noppi moom. Tuuba ak li ko wër moom, góor jigéen bu ñu bëgg fee installé si bay ba mu jënd ba melam feneen ba defar ko ba mu mel na muy bëgg mu ñëw Tuuba. Duñ xaar Yàlla di ko àtte wala mu koy rey dañu reyaale, déedéet. Ndax ku dem ci hôpitaux yi da nga gis ne danañ xool nit ne kii li nekk ci tànkam bi wala li nekk ci loxoom yi, suñu dëggut loxo bi wala tànk bi mën naa wàll yaram mi faat ko. Lu tax ñu nangu loolu, dagg tànk wala dagg loxo wala dagg ay baaraam, te nanguwuñoo sepp ci biir nit ñi koy def lu Yàlla tere, te mën naa teg nit ñi fitna, ñu di ko fi bàyyi di ko défendre. Kilifa diine lim ci am wàll mooy kuy défendre góor jigéen mu bañ koo recevoir ati, bu ñëwatee këram mu bañ koo gis, te bu demee ñu tibb tànki oto ba mu duggoon sot tuuri ko ca àll ba fu kenn nekkul. Ñaareel ba it, ku ñu fi defati ministre boo xam ne day wax lu jëm ci défendre góor jigéen wala yi ma tudd yépp tamit yàq pas-pas, yàq nit, ñoom ñépp ñu maase taxaw ne kooku nañ ko folli, du fi nekk ministre, du fi nekk député, du fi nekk, du fi nekk, du fi nekk, bam ne gàññ. Loolu seen warugar la, buñ ko defee ak buñ ko deful. Ak itam kuñ ne góor jigéen laat ña koy défendre ñépp ak yi ñuy jëfandikoo yépp, lu ñu leen te mën a jox ak nu mën a tudd, ñu bañ koo jël. Tey digle kenn bañ koo jël, ndax bokk yi Sëñ Tuubaa moo bind ne wajtanibu xultata haulaai li annaha min aqbahi al ashyaai wa man yusharikuhum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi dullihim. Képp koo xam ne jëflante naa kuy def lu Yàlla tere bam ne fang fangaaral te rey waroon ca te reyaguñ ko, sëñ bi nee na ku jëflanteeg moom mu jox la la sama mbokkum Saalum Saalum waxoon. Dafa am ku fi nekkoon président de la République, mu aay ci moom lool te jamono yàgg ya, jamono Senghor. Bu ñuy wax ci Senghor moo ciy gën a xumbale kaddu, moo leen di ëpp ay lay yuy tax ñu bañ Senghor. Senghor woolu ko, jox ko oto bu muy war ak bu muy def ay bagaasam ak ceeb bu bare ak xaalis mu def ci poosam. Bis ñuy wax ci saa bu ñuy waxate ci Senghor mu jóg dem wala mu noppi. Ñu ne ko lu tax doo wax? Mu ne fa ñu ma leel, fa ñu ma leel kat moytuma wax. Bokk yi, leel boobu ñuy leel leelaate mën nga ca suur léegi lekk ko suur gëmmentu nelaw yeewu mu rees. Yàlla di la xaare nag bu ëllëgee buy sëdd waaja faaw ñu seddale la ci. État munta àtte góor jigéen, munta àtte ku def avortement, munta àtte, munta àtte, munta àtte. Ginnaaw munta àtte ne nit ñi di àtte seen bopp. Koñ buñ ko xam ba mu wóor kooko moom nañu ko rey te bañ koo suul. Bu dee Tuubaa la ñu bañ koo suul Tuubaa, ndax suuf Tuubaa du ko soxla. Noonu ko suufu Tuubaa seexloo, noonu la seexloo koo xam ne day défendre góor jigéen ñi. Te lu mu leen jaral dana ko jaral jullit yi, ndax bokk yi ñi nga xam ne bi mësaan di génn seeni kër dañuy wax seen waa kër lañ bëgg a wax, ndax xamuñu danañ dellu seen déet. Léeg-léeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne diw su daanoo na diw jël drapeau bi, kooko day faatu kon. Te du tax mu joxe drapeau bi de, da koy ŋàbbu bañ daaneel ko, kooko jël ko.
Mu ne bu diw daanoo nañ ko jox keneen, bu diw faatoo daanoo nañ ko jox keneen, mooy day faatu rek te du leen tax a wàññiku, du leen tax a dëpp. Moom la Sëriñ Tuubaa doon wax ne wa qaatalu man qad naa humu safiu shufaa xatta alxubaaru sataa bayna jabanin wa kan. Kon nag lu mu jaral ONG daf ko war a jaral jullit yi, te am na ci jullit yoo xam ne ñoom duñ ci waxante, ña nga daas fanaanal ba ñu ci dara benn ñu yóbbu ñooñu sawara, rey leen ñu dem sawara, wala ñoom ñu yóbbu leen aljanna. La yéefar ba waxoon ca yawma badrin ne tànn leen ci seen sàppe si yéen jullit ñi ñoo xam ne dama leen di yóbbu aljanna léegi, wala moom ñu yóbbu ko sawara. Waaye ba gaayee génnee ca sàppe sa kero yëf ya neex na, ña dem aljanna ñëpp bëggoon dem aljanna, ñëpp bëggoon dem aljanna, waaye ña dem sawara ñoo gën a bari fuuf. Te ba fi mu toll nii loolu mbokk yi du fi jóge. Léeg-léeg nga dégg tàppet boo xam daf naan jihaad jeex na léegi. Jihaad nu muy jeexee te la doon am di am. Moo tax benn boroom xam-xam bu dëkkoon Masr mas naa dalal kenn ci waa Sénégal ku siiw ci xam-xam ak jàngale, ne ko looy liggéeyee? Mu ne ko damay waaraate ak woo nit ñi daal di defar seen pas-pas bu wér. Mu ne ko ñaata yoon lañ la jàpp? Mu ne ko mësuñu ma jàpp. Mu ne ko ñaata yoon lañ la mas a jéem a rey? Mu ne mësuñu ma jéem a rey. Mu ne ko kon waxagoo dëgg. Kon mbokk yi, waru galu jullit yépp la seen diina jaral leen dara, ndax fii lu ñu fi yàgg-yàgg dañuy dem rek, te war nañoo fexe ba ruu yi di dund saa su nekk. Liy dundal ruu yi nag mooy ne tegg fii màdda te jàpp pas-pasub diina bu wóor boo xam ne lum néew néew dana la jaral dara. Munoo seetaan mukk kuy def nangam ci sa kanam te fekk musiba ma mën naa bañ a yem ci moom, nga di ko fa bàyyee. Ndax lan? Ndax maslaa, ndax log dara liñ logoon nañ ko yàbbi, loggi ko lañ wan noon ñu looju ko, te ne mu xët génn ci ëtt bi def na sallallahu alayhi wa sallam doon def, di wax ak nit ñi wajhan li wajh, ba amul wenn waxtaanu jullit woo xam ne mënoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon. Ña ko wuutoon wuutu ko ba ci murit gii nga xam ne ci la ñu nekk. Néew na lu ab murit di def te ku xam gëstukatu jaar-jaari Sëriñ Tuubaa mënul ne Sëriñ Tuubaa nee na ca woon nangam. Musta noppi, musta selaw. Saa su waree wax day wax, saa su waree génn génn, saa su waree dindi dindi, saa bu waree def def. Ba ci jamono yu mujj yi, Cheikh Abdoul Ahad, yàlla na ko Yàlla fay, toll na jamono yoo xam ne saa bu ñu ne Sëriñ Abdou Lahad may wax ci rajo bi, kenn fu mu fekk nit da nga naan tekk ba xam ci yow lay waxam déet, ba xam li nga nekk te du noona, xam na ko ba war caa wax ak yow. Kenn xamut ñaata mbooloo ñoo fi nekkoon yoo xam ne Sëriñ Abdou Lahad mooy na dakk bis ni ki tey. Ñaata nit a fi nekkoon yoo xam daf ne nañ leen téye teg ci ñoom loxo en attendant. Kon loola wërta jeex. Yan bi lu diis la. Bokk yi, xoolal, moo xam ngay muqaddamu tijaan wala ab seexu murit wala ab sëriñ, nit wut alal ba am ko ci anam gu metti, takk ko def ko ci jibam, fas yéene dara du ci laatu, mu nekk la ba nga génn mu jox la ko, ñaanal la nga yàgg fi. Kooku am na lu ko war, am na lu la war ci moom, mooy foo seen njabootam jëm fa tur noona. Li gën a néew, gannaaw yaa dàq seen, yaa gën a mën a xam, ndax ku ne dina ñëw ci yow, nga ne lële taxawal, bu taxawul nga taxaw jàkkaarloo moom bala moo agsi ci waaj. Yaxfirullahu lana wa lakum. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.